ولد عبد المطلب، صلوات ربي وسلامه على أفضل خلق الله سيدنا مولانا محمد وعلى كل من والاه. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu sell bu tedd bi, di leen baalu xaq, di ñaan sunu Borom jéggal te yërëm nu te musal nu ci seytaane. Insha Allah, sunu xutba tey ñu ngi ko fas yéene jëmale ci wattandikuloo jaamu Yàlla yi ci lekk riba ak di ko jëfandikoo. Lekk riba yaatu na ci jamono ji lool. Ñu ëpp ci nit ñi, bu ñu xëyee, bàyyiwun xel li ñuy jot ak li ñuy dugal ci seen biir ak li ñuy jëfandikoo. Na ñëw rek, nu mu ñëwee baax na. Li ci ëpp ci pas-pas boobu ci lañ nekk. Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon ne jamono mi ngi ñëw, kenn du faaleeti li agsi ci moom mu koy jëfandikoo, ndax dagan na wala xaram na. Te mbokk yi, lekk riba dafa bari ay conséquences, ay musiba boo xam ne dana am ci pénc mi, te mi ngi feeñ. Bokk na ci lekk riba, jëfandikoo riba day deltul ginnaaw économie, am amu réew, alal ji fi nekk, li waral du dox, du circuler. Riba bu bëree ci pénc ma, kenn ku ci nekk sa am-am da ngay yëg ne mi ngi wàññeeku. Kon loolu moom dal nañu, ndax ñun dafa mel ne saa yu xëyee am-amu réew mi day gën di wàññeeku. Ku ñu yaakaar ne mënu ci dimbale rek di ab président nga ci aju, ku ñu fal day mel ne day gën di deltu gannaaw. Loolu nag du jëmmi ka ñu fal, waaye jëmmi peuple bi la, jëmmi nit ñi la. Nga xam ne boo faloon ki gën a jub ci addina bi itam, ba yore réew mi itam, liñ fi nemmeeku woon rek loolu lañ fiy nemmeeku. Ndax ab njiit mënta defar réew lu dul waa réew ma dañoo jéem a defar seen bopp. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bokk na ci lekk riba li muy waral mooy yow mi koy lekk jàpp ne sa am-am day gën a bëri, da ngay gën a baaxle, mënoo fexe ba li ngay jëfandikoo am barke. Te it riba ba ngay am it lu mu bëri bëri bëri, doo xam fan la lay jaar, ni nga ko jotee noonu lay demee. Baraana koo xam ne saa yu xëyee dugg ci marché bi, yoonam nekku ci, moo xam kii xëy ca marché ba, moo xam menuisier ba, moo xam mécanicien, moo xam tailleur ba, liggéey boo mën a dem rek, ñi ca ëpp ci ñoom seen yoon nekkut ci la ñuy jëfandikoo, rawatina nag commerçant yi. Moom fa la riba ëppee. Boo demee ci téere fiq yi jàngale wàllum jaay ak jënd, dañ caa yaatal lool ndax riba bu ca bëri. Moo tax sunu Borom tere na ko ci Alxuraan lool, ba artu lool ñi nga xam ne dañuy lekk riba. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin. Sunu Borom nee na yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla, waaye na ngeen wattandiku riba, bu dee ku gëm ngeen, bu dee da ngeen a gëm Yàlla. Lam ca teg mooy fa in lam taf'alu faadanu bi xarbin min Allahi wa rasulih. Bu ngeen bàyyi wut jëfandikoo riba, yéen a ngi xeex ak Yàlla, di xeex ak yonent ba. Mbokk yi, comme ci àddina bii ngay jotee kenn doo mucc, jëlale naa sunu Borom ak yonent bi, moom kuy xeex ak ñoom doo raw mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu Borom rëbb na kii lekk riba ak ka ko fekke, ka ca ànd, ak ka ko seede, ak ka ko bind. Ñii ñëpp Yàlla rëbb na leen. Fam jeexale xadis ba mooy hum sawaa'un, ka koy lekk ak ñii ñëpp ñoo ca yam. Lekk riba nag lu yaatu la te wuute, lu yaatu la te wuute. Nit ki ni muy lekkee riba, noonu lay jëfandikoo riba. Moo tax ñu ëpp ci nit ñi mënuñoo am alal ba noppalu, mënuñoo am alal ba noppalu. Lu ñuy gën di am di gën di sonn, lu ñuy gën di am di gën di doyadi, lu ñuy gën di am di gën di mel ne ku ñàkk. Nga xam ne liñ baaxoo woon ci ku am alal mooy péex ak dal da muy def ci yow. Kii moom lu muy gën di am rek, loola day gën a manqué ci moom. Lu tax? Lekk riba, riba moo bëri ca alal ja. Ñaar ñu dëkk, kii bëri la lool, kii néew la lool, waaye ka néewle moom la dundam gën a neex.
Ka néewle moom la dundam gën a teey, ka gën a néewle moo gën a nekk ci jàmm. Waaye ka ko ëpple moom du mos a nekk ci jàmm, te mën na koo jënd. Bokk na ci lekk riba li ñuy woowee ger, ni ko takk der yi di defee ci ca kaw télé bi, ñenn ci ñoom, ñenn ci ñoom. Loolu lépp riba la. Dangaa waroon a fay 50 000 mu dugg ci gafak réew mi, ñu yombandal la ne la joxeel 1000 francs. Yenn saa yi sax li ñuy jàpp du doon dara, dañuy bëgg a jële ci yow dara rek. Loolu lépp riba la. Kullu laxmin nabata min as-suxti fannaaru awlaa bihi. Yonent bi saa sallam nee na bépp ndawal wala bépp alal boo xam ne dafa bàyyi ko ci ger, kooke safara moo gën a yey ci moom. Yàlla ci Yàlla musal. Bokk na ci jëfandikoo riba, yow mi nga xam ne yaay jaaykatu téléphone, nit ki ne la marque téléphone bii kat original bi laa bëgg, nga dem wutal ko faux. Te comme moom xamul téléphone, original ak faux, faux ba sax mën na koo dàq, waaye teewul du original, ndax ña cay yëngu rek ñoom ñoo koy xam. Nga nax ko, jox ko ko, mu dem, yaa ngi jëfandikoo riba. Mécanicien bi nga xam ne nit otoom dafa yàqu, mu ne la pièce sàngam wutal ma original ba, nga wut faux ba def ko ca oto ba, gëmloo ko ne ko bi ma ci dugal original la. Mu dem ba jëm jamono otoom yàquwaat, bu ñëwee da nga koy lay la neen, te loolu lay gëm. Yaa ngi jëfandikoo riba. Tailleur bii ñëw, nit jox la tiiseem, la cay des faaw da nga ko ko war a yëgal ne ko ah, des na sàngam kat, bu la ko mayee nga jël, bu la ko mayut nga delloo ko yëfam. Baraana tailleur buy ñëw, lay des ca tiise ya mën na koo ñëw njaxas di ko jaay wala mu jëfandikoo ko. Ba tey yaa ngi jëfandikoo riba. Léegoo léeg sax nga fexe ba gàttal am ñawam mu bañ a jot ngir séentu la cay des. Mbokk yi, loolu lépp ay riba la. Bul jàpp ne mukk riba da lay doxal, bul jàpp ne mukk riba day yokk sa am-am, waaye da lay tardé rek. Amul kenn kuy lekk riba di ko jëfandikoo ak mujjam rafet, ak mujjam rafet. Ba ci ñi nga xam ne ñu di jiite réew mi di ay ministre, ñi ci ëpp ci ñoom seenu mujj day ñaaw lool, ndax alalu jàmbur yi ñu doon lekk, alalu réew mi ñu doon lekk. Bokk na ci lekk riba jamono jii nga xam ne la ëpp original am kenn mënu koo am. Fi ne nii lem original rek boo ko soxla woon da nga sonn lool soog koo am. Naka noonu karité original boo ko soxla woon da nga sonn lool. Ba ci tiise yi ñuy sol sax, jesneer original yii yëpp boo ko soxla woon da nga sonn. Ba ci parfum yi ñuy jëfandikoo. Li ko waral mooy riba, ñi ci ëpp man dañ koy am waaye dañ koy rax. Loolu ñuy wax njar. Yonent bi saa sallam ne woon na: "Man ghashana falaysa minna." Képp kuy jar bokku ci ñun. Soow pur original bi pour nga gis ko lu jafe la, ndax ka ko am da ciy dolli ndox, gëmloo ne la soowu pur la. Moo tax yooyu yëpp boo ci soxlaa pur ba luy jafe lay doon. Sunu Borom nee na ñooñu di jëfandikoo riba, ëllëg yawmal qiyaam bu ñëpp dekkee dem ca ardul mahsar, fi nga xam ne fa la ñuy attee jaam yi, ndeysaan kooku bu dekkee du mën a jug, bu jugee day rotaat. La yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu sheytaanu min al massi. Ñépp di ko gis, ndax nag yawmal qiyaam dara du fa nëbbu. Àddina ngay def dara muy nëbbu. Yawma tubla sarair. Mbokk yi, nit ak jinne yi ni ñu bëree, ñi Yàlla bind ñëpp jàkkaarloo yow, ñëpp xam ne yow mii da nga doon jëfandikoo riba. Ñëpp jóg dem, saa yu jugee da ngay daanuwaat. Beneen ba mooy ab dof ngay doon, seytaane moo lay dugg nga dof, ñu xam ne yow mii ko dof nga yawmal qiyaam. Waaye nag dofu àddina, bu dee la ko dof loo dogalub Yàlla la, Yàlla du ko topp. Waaye dof booba nag Yàlla da koy topp. Sunu Borom nag nee na boo leen deltuwut gannaaw, yéen ñi koy jëfandikoo, fa ulaayika ashaabu naari hum fiha xaalidun, yéen ñépp waa safara ngeen di doon. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu Borom nanguwut lu dul lu teey, ndax moom ku teey la. Kon lépp lu muy bëgg ci jaamam day doon lu teey. Sa am-am, mbokk yi, lu mu néew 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 nga jëfandikoo ko te moytu riba moo gën ngay dugg ci riba. Yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati. Sunu Borom da koo digaloon yonent yi na ngeen lekk lu teey, waaye di digalal ko ñu gëm ñëpp, yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnakum. Mbokk yi, bari na koo xam ne jaamu Yàlla da koo jafe lool. Lu tax? Day jëfandikoo riba.
La ngay jëfandikoo day def jeexit ci yow. Bu dee da ngay ñaqe lu lew, moo tax bu njëkk ñaan Yàlla mu nangu yomboon. Bu njëkk fi mu ne ñaanlu gi xew léegi nga xam ne dafa yaatu lool, kenn ku ci nekk mi ngi ñaanlu. Bu njëkk da nga daan toog rek ñaanal sa bopp Yàlla, Yàlla nangul la. Lu tax? Da ngay jëfandikoo lu lew. Li feeg yaa ngi jëfandikoo lu lew, saa yoo tàllalee sa loxo Yàlla, Yàlla wuyu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na benn xissa ne waaye ngi nii tukki, sonn sonn ci tukki ba lool, ndeysaan tumuranke lool. Te xam ngeen ne bokk na ci sabab bi tax Yàlla nangul la ñaan nga tukki, ndax tukki dafa metti. Moo tax ku tukki ñaar yi boo ko yëgee te nga yëg ne ku sàmm la, nan ko ñaanloo, ndax ku tukki bu ñaanee Yàlla da koy nangu. Waa ji nag tumuranke na, tàllal ay loxoom di ñaan: "Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi", Yàlla wuyu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: "Waaw, kii la muy sol dafa xaraam, la muy naan dafa xaraam, la muy lekk dafa xaraam. Kii naka lay ñaane Yàlla, Yàlla di ko wuyu? Fa annaa yustajaabu lahu, Yàlla du ko wuyu mukk." Kon mbokk yi, nañuy wattandiku ci liggéey bi ñuy liggéey. Lépp luñ moomut nañ ko leeral te kañ ko séqal mu xam ko. Moo gën ngay jëfandikoo lu mel noonu. Bokk na ci nger googu ñu wax, nga xam ne yaatu na lool, ba ci aw këyit dong boo ko doon lijjanti ci mairie yi wala ci place publique yi bu mën ci doon, boo demee faaw nga génne sa xaalis joxe. Loola ngay joxe dafa xaram. Loola ngay joxe day, boo mënoon a am pexe ba mën koo bañ a joxe moo gën. Intérêt bi nga xam ne am nga ko ci banque bi, mbokk yi, képp kuy am alal di ko joxe ci banque, intérêt bañ lay jox, buñ la ko joxee na nga ko jël, waaye bu ko jëfandikoo dafa xaram. Ñoom it intérêt bi ñuy jëlee ci yow it dafa xaram ci ñoom, ndax borom xam-xam yi nee nañ boo leen ko bàyyee da leen yokk doole. Kon intérêt booba jël ko, waaye bu ko jëfandikoo, xoolal ku ko yeyoo nga jox ko, wala nga yóbbu ko ci jumaa yi, wala nga yóbbu ko ci daara yi. Yàlla nu Yàlla yërëm te dimbali nu.